Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yu IMTV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di siyaare ñëw ci kër maam Cheikh Amar Samb bi nga xam ne bokk na ci jàmbaar yi Cheikh Ahmad Bamba yi nga xam ne sampoon na leen ci seex yi Serigne Touba yi. Ñu ñëw ci dëkk bii nag, dëkk bu tedd bii di Touba, ci màggal gi nga xam ne moo tombé ak la 4 avril 2023 bi nga xam ne tey jii mooy màggal gi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba jóge woon na fii nga xam ne moom moo di Mbacke Bari Jolof, dem ci tukkeem bu tedd boobu, liggéeyam bu rëy boobu ba dellu si tey mu tombe ak añ bi. Ñu ñëw siyaar si ñi nga xam ne ñooy waa kër maam Cheikh Amar Samb, fekk fi si Cheikh Abdou Lahad Samb, moom soxna moomi moom Cheikh Mahamadul Fadal. Ku ne xam na ne Cheikh Mahamadul Fadal maamam moo njëkk a woote màggal gi ñu di ko defee si fii ci Touba, waaye kenn ku nekk yaa ngi ko daan defee sa kër. Serigne Cheikh Ahmad Bamba tàmbali woon ko ci 1921 ba fii. Ñu xam naa du ñu def daal di jox maam Cheikh Abdou Lahad Samb mu nuyoo ak mbooloo mi, ñu fekk si maam Thierno Samb mi nga xam ne moo dox jotaay bi lii lépp ba mu am. Kon ñu jox Serigne Abdou Lahad Samb mu nuyoo ak mbooloo mi. Serigne Abdou Lahad, bismillah.
Asalaamaaleykum. Yaa ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, ñu ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom suñu àggale yéeneem ci liggéeyub Cheikhul Khadim bi ak mboolem taalibe yëpp rek. Ñaanal kilifa kër gi ñu nekk, xalifa Cheikh Amar, moom it suñu borom dëgëral ko ak mboolem ay rakkam ak njaboot gi. Siyaare suñu wayjur soxna Moominatu Mbàkke ñun Cheikh Mamadou Fadal, moom it suñu borom yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam. Ñu ngi leen di siyaar baax mbokki jullit yi fi teew yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen masawu ci coono yi ak tàngoor, waaye nag jar na ko, ndax ku xalaat borom bis bii fam jaar ci coono ak i nattu ba suñ borom may ko lii, coono boo ci mën di sonni dana oyof lool. Ñu ñaan suñ borom sëriñ bi nangul ñu liggéey bi, lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi, suñ borom sëriñ bi nangul ñu ko, yokk ñu kàttan guñ ko mën a liggéeyee. Bis bi nag ni ko borom bëggee rek mooy ñu di ko santale borom, ñu santale boromam ci bis bi. Ndax mu waxoon ne képp ko xam ne sama mbég sa mbéga, bis bi ñëwee nag ma ci santale suñu borom. Noonu rek lañ ko fas yéene defee. Jàng nañ fi alxuraan, def fi ay xasida, di fi def ay bernde, di fi maslaa, di fi jokk ak bokk comme ni ko sëriñ bi bëggee rek. Noonu lañ ko fas yéene defee incha allah. Ndax bis bu mel nii day bis bu am solo boo xam ne ku ci bëgg a jariñu da ngay fas yéene sax ci li sëñ bi bëgg, ni ko sëñ bi bëggoon nga fas ko yéene ci ne ca bañ cee dugal fo, bañ cee dugal caaxaan boo ci bëggee jariñu. Loolu rek mooy tax a jariñu ci sëriñ bi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ci bis bi, lépp loo xam ne yéene nañ ko ci wala ñu jëf ko ci, Yàlla na ko borom nangu, àggale yéene yëpp rek ci barke Cheikhul Khadim, cañ teewaat ko déwén, te suñ borom jaayxal jafe-jafe yi ci réew mi, suñ borom def jàmm ci réew mi. Ñu ngi leen sant yéen tam, yéen waa télé bi IM Télé, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi ngeen di def, di wër ci jataay maanaam ëtti sëriñ bi, di fa jëlee ay secret, ay kàddu, di tasaare mbirum sëriñ bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, te ñaan suñu borom yokk ko ba mu kawe seeni njort, fa ngeen bëgg àgg suñu borom àggale leen fa. Ñu ngi leen sant bu baax, ndax bisu Sëriñ Tuubaa bi képp ku mu tax a jóg rek moom mel loo ci fas mën nga ko am, ndax sëriñ bi am na ngërëmul boromam, te lépp lu waay yéene ba mu tax laa jóg ba nga ñëw, boo ko fi ñaanee mën naa am incha allah. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi, Yàlla na Yàlla fay leen, ñu fekkewaat ko déwén barke Cheikhul Khadim. Jox Sëriñ Thierno ma àggale kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Serigne Thierno, kon nga nuyoo ak mbooloo mi, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimi wa ummati ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i xallim fuaadi min ladunka ilma wa nawwir qalbi wa sidni fahma laqin lisaani waxlulan minhu qad wajalu sakiran wa sakiran abad. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom doole guddal fanam lool, doole ko wéral, doole ko sàmm, doole ko aar, doole ko kattanal, ba yéene ak naal yu salim fas yéene liggéeyal ko tedd ki Cheikhna Ahmadul Xadim. Yàlla na ci ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ànd ko mboolem njabootu mag ñi àndoon sëriñ bi, ànd ko mboolem taalibe bi yëpp. Ñoo ngi leen di siyaara, di leen ndokkeel, di leen tatagal ci bis bi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote ngir ñu santale ko ci boromam. Di ko jaaral ci sama xarit, sama wëlule Seydou Sow mi nga xam ne moo jiite télé bi, waaye jiite mboolem personnel bi yëpp. Mu doon suñu xarit, doon suñu wëlale ci lu yàgg, nga xam ne képp ku nekk ci bokk ci personnel bi rek xam nga sama diggante ak moom. Yàlla dogal mu yebal leen fi comme ni mu ko defee ci at yi weesu ngir kóllëre gi. Kon ñoo ngi leen ci sant, waaye di ñaanal bu baax soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ci keppaaram ngeen ñëw, waaye ñëw ci bërëb bu keppaaru Cheikh Amar Samb mi nga xam ne ci mag ñi àndoonu sëriñ bi ci la bokk. Kon noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci bis bi, di ñaan suñ borom mboolem aajo yoo xam ne indi ngeen ko ak fépp foo xam ne ba ngeen fa yegg ci liggéey bi, Yàlla nañ ko suñ borom jàppandalal ci daraja yi bis bi, ndax bis bi moom attan na lépp. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne am nga pas-pas rek, loo ci bëgg Yàlla mën na la ko defal. Di ziyaare bu baax sëñ Abdoulaye mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di suñu waajur, di suñu mag, di suñu lépp. Ñu ngi koy ziyaar, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, sàmm ko, aar ko, ba yéene ju sell ji nga xam ne am na ko, fas yéene ko liggéeyal maam Cheikh Mamadou Fadal, fas yéene ko liggéeyal maam Cheikh Amar Samb, fas yéene ko liggéey ci lislaam, fas yéene ko liggéey ci mbokk jullit yi, taalibe yi. Lim ci bëgg lépp Yàlla na ko ci Yàlla jàppandal, barke Cheikh Khadim. Di ziyaar bu baax suñu mbokkum taalibe, di suñu magum taalibe, di sëñ Modou Samb, bàyyi ko ba Thiès. Ñu ngi koy ziyaar, di ko ñaanal passeefam ci kër Cheikh Amar Samb ak yéenam yëpp, Yàlla na ko Yàlla mootal, barke Cheikh Khadim. Kon suñu Juuf, bisimilah, ñu ngi lay teewlu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Samb, Cheikh Abdou Lahad Samb, jërëjëf Maam Thierno Samb, kàddu yi leer na, rafet na. Li ñu bëggoon a xam, dañoo jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy genn teg gi, bëggoon nañoo xam lan mooy wundu teg gi ak lan mooy sababu teg gi. Kon Maam Thierno, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Diouf, laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko, ndax histoire dafa doon lu riche loo xam ne dañ ko war di nettali, ndax ñi xamul mën caa xamee, ñi fàtte woon mën caa fàttaliku woon, ñi nga xam ne war nañoo soññeeku ñu mën cee soññeekoo. Teg yi nga xam ne moom lañu jàkkaar lool, nga xam ne jàmbaar yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, monsieur Amar Samb mi nga xam ne ci keppaaram ngeen nekk, mu bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi, waaye teeloon a jaayante ak sëriñ bi, ndax bi sëriñ bi sañcee Touba ci la jaayante ak sëriñ bi Touba. Te sëriñ bi mi ngi sañ Touba xaama wasasin ci hijriya, maanaam 1306 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di 1888 di feeñu jamono Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha, ci la sëñ bi sañc Touba. Xam nga ne sëñ bi yoonu murid mi ngi ko sos 1883 ca Mbàkke Kajoor, waaye yeggu fa, dellusiwaat Mbàkke Bawol, am fa 2 at, sanc Daaru Salaam 1886, tekki 2 at sanc Touba. Te Touba it li taxoon mu sanc ko mooy tarbiye googu nga xam ne moom la doon def, mu am bërëb boo xam ne dana yaatu ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lay tarbiye, ñi nekk ci toll ci tarbiye, mu tarbiye leen tarbiye goo xam ne tarbiye gu mucc ayib, tarxiye leen, te loolu laa laaj ak wéet. Moo tax mu jël njàngaleem Alxuraan mi féetale ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, njàngaleem xam-xam mu féetale ko ba mu daaru. Cheikh Amar Samb nag bàyyi ko Càmbeen ci Njàmbur, dikk jaayante ak sëñ Touba. Bi mu jaayante ak sëñ Touba it, la nga xam ne moom la ko sëñ Touba doon liggéeyloo moom Alxuraan, ci Alxuraan la ko Sëriñ Touba doon liggéeyloo. Mu bokk ci bindkati sëriñ Touba yu mag yi, nga xam ne bi mu jaayante ak sëñ Touba ci 1888 gi nga xam ne sëñ Touba sañ ci Touba, moom la fi sëñ Touba njëkk a jiital, moom la fi sëñ Touba njëkk a jiitaloo naafila weeru koor ci jàkka sëñ Mbàkke Madina ji. Nga xam ne loolu historien yi nga xam ne ñoom la ñoom maîtriser wàllu histoire ci yoonu murid ñëpp xam nañ ko. Sëñ bi di ko liggéeyloo ci Alxuraan, ndax sëñ bi léppam Alxuraan la. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi la wax. Téere la boo xam ne ci lañ yaakaare mucc àdduna ak alaxira ci lépp loo xam ne luy bekkoor la. Waaye nee na kitaabuhu lii xaada maa laa ajidu min xayrihi nimal kitaabal amjadu.
Neen alxuraan ci laa amee loo xam ne mënuma ko amee ci beneen téere bu dul moom. Moo tax mu ne huwa sifa min kul daa liman alayhi tamada aman abaaw turida saa xasratin wa nadami. Képp koo xam ne alxuraan day saafara jàngoro yëpp ci ku ci sukkandiku, waaye nag ku ko wan ginnaaw ku ne suñ borom dana la dàq ci, dana la sori yërmandeem. Kon téere boobu ci la ko suñ Tuubaa doon liggéey ba mu làq ngërëmal sëriñ bi, ba sëriñ bi yeewil ko boppam, defar ko ngërëm loo xam ne ngërëm lu sax la, ridan bi laa sotin, ngërëm loo xam ne lu ënt ak mer la. Moom Sëñ Amar Samb nag bi mu yeewee ko sëñ bi xamal na ko ne rek lépp loo xam ne def naa ko ci koo xam ne danga fee bàyyi, nga bàyyi woon say bokk, bàyyi woon say njaboot, gàddaay ngir woote bi nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal dun mu rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dar faqat. Képp koo xam ne ànd nga ci Sëñ Tuubaa tey, Sëñ Tuubaa defal na la ngërëm loo xam ne ngërëm la yëmut ci yow, waaye daa dem ba ci say sët, ndax Sëñ Tuubaa ay mbiram kanam la, amul tànk ginnaaw. Kon kooku mooy Sëñ Amar Samb. Bi sëñ bi tukkee ci géej gi, nga xam ne tukki bi nga xam ne moo waral màggal gi, ndax sëñ Musaa Ka ne yaa saa'ili an sababi taxsimi yaa moo xuruju sayxinal xadimi min daarihi tuddaha bi Mbàkke baari bi isni xaalixil bari al bari. Kon sëñ bi tukki bi moo waral màggal gi, ndax sëñ bi bu tukki du woon ñibbisi kon màggal gi du am. Tukki bi nga xam ne moo waral màggal gi nag, bi muy ñibbisi, sëriñ bu mag bii nga xam ne moom la defal taalibam bu mag boobu di Cheikh Amar Samb. Ndax sëñ bi am na ci géej gi juróom-ñaari at yu tegal, ndax 1895 la dem ba 1902. 1902 mu ñibbisi, le 11 novembre 1902 la sëñ Touba ñibbisi wàcc Dakar. Bi mu wàccee Dakar, Ndar la dem. Bi mu demee Ndar, Louga, dal kër rakkam sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu gën koo ñu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu doon ko wax Cheikh Mamadou Khalifa, nga xam ne bokk na ci doomi Maam Mor Anta Sali yi nga xam ne sëñ bi bind na ab téere, Maam Mor Anta Sali jàngal leen ko ci nekk sëñ bi muy Mawaahibul Quddus. Koor googa fan ba nga xam ne moo njëkk a tere ci koor gi di bisub talaata, nga xam ne talaata, araba, alxamis, ajuma ñeent fan koor gi, nga xam ne kon mboolem taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ Tuubaa da leen a defar, sëñ bi tarxiya leen, tarbiya leen, ñu leen woowee ay seexi sëriñ Tuubaa, am nañ juróom-ñaari at yoo xam ne gisante woon ak sëriñ bi. Am ñoo xam ne namoon nañ sëñ bi lool, am ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir xool si est-ce que li ñuy wax lu wér la, ndax sëñ bi ñibbisi na wala déet. Am ñoo xam ne dañ kumpa si sëñ bi. Booba train moo ko indi Louga. Sëñ bi dal ko sëñ Cheikh Thioro ñeenti fan ci weeru koor gi di bisub àjjuma, ndax nee naa la bis ba nga xam ne moo njëkk a teru ci weeru koor ga kumte la, bisub talaata la woon, talaata, araba, alxamis, àjjuma. Sëñ bi ne mbooleem ñi nga xam ne ñooy fere yi nañu waajal seeni daaba, ndax sëñ bi kat am na taalibeem bu mag bu ñu seeti di sëñ Siralo Sànnosi, te bi muy ñëw sëñ bi indaalewu fa warwaay, ndax tere bi moo ko fa wàcce. Kon faaw benn ci warwaay taalibeem yooyu la jël. Lu jiitu loolu, Cheikh Amar Samb bi muy liggéeyul teg gi dane woon ka koy liggéeyal foo toll na ngay saxoog tudd yàlla te na ngay saxoog njàpp, te ne ko bu ci dara tubaab dem. Nga gis xool teg gi ni mel, nga xam ne moom bu ci dara tubaab dem lu yéeme la. Te it fas wa nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waroon, Cheikh Amar Samb tuddee ko Fadlullahi, Fadlullahi di ngënalal yàlla, inna laaha la su fadlin ala naas wala yaxtatu bi rahmati man yasha wala sul fadli azim. Suñ borom mooy borom ngëneel. Sëñ Amar Samb ca ginnaaw la nekkoon, sori woon na lool. Nee na sëñ bi bi mu waajee ba noppi ci waxtu tàkkusaan, nee sëñ bi bi mu génnee rek am na ku ko jege lool ci saa yi, ne ko Mbàkke fas waa ngi nii. Mu ne ko man yàlla moo ma digal te yàlla fasu Amar Samb la ma digal. Ñu jokkaloo ne ana sëñ Amar, ana sëñ Amar. Bi mu ñëwee ku ñu wax sëñ Ibrahima, taalibeem bu ñu wax sëñ Ibrahima Mbuub moo ko sant. Ibrahima ne sëñ Ibrahima Mbuub ne daa sëgg rek, sëñ bi teg tànkam bu sell bi ci ginnaawam rek, mu sedd guy, mel nee na mu ñax la mel na sëñ Abdou Xaadir jàll ci fas wi. Mu jëm Sànnoosi. Bi mu jëmee Sànnoosi, jaar na dëkk mu ñuy wax Bari Jàmm Siise ci sëñ Jula Siise, parce que sëñ Jula kat daa yëg ne sëñ bi ak i fereem tekki nañ foo xam ne jigi soriwul dëkk ba ngir waajal waxtu timis wi. Fekk sëñ Jula booba tànk yi daa xawoon naqari, mu ñaan mu yónnee ndaw ay yoon ne sëñ bi bu ñu sañoon mu yegg si fa. Sëñ bi daan naa Jula kat mat naa dimbali, ànd ak ñenn ci taalibe, bokk na ci ñam àndaloon sëñ Jaar Osan Njaay ak sëñ Amar Samb mi nga xam ne laax bañ ko defaloon mu barkeelu ci lam ko kam ko jox mooy ñaari taalibe yi mag yooyu, mooy sëñ Daar Osan Njaay ak sëñ Amar Samb mi. Fas it wax nañ ni ci loxoy sëñ Mandumbe Mbàkke la mujj. Sëriñ bi nag moo jox sëñ Amar Samb fas wi teggi ne ko mën nga koy barkeeloo, nga xam tegg sëñ Tuubaa waroon 1902, nga xam ne 1902 ak léegi téeméeri at yi tegal na lu yàgg la. Teggi 1902 la ba léegi moom la sëñ Tuubaa waroon bi muy dem Sànno si, nga xam ne fa la woore ba mu jeex, mu jox sëñ Amar Samb teggi nag naka mën nga koy barkeeloo ba ci say sët. Nga xam ne teggi ku nekk siyaar si na ko fi. Sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekk Ngir yittewoo gi nga xam ne yittewoo na ko lépp loo xam ne lu sëñ bi mos a laal la rek, ngir bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, kennal gu mu ko kenn mos a kennal. Bi mu fi nekk jëloon na teg ngir doon ci barkeel ak di ak doon xeeñtu bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Bi ñu demee ba yëg ne it lii moom ndono la loo xam ne Yàlla da ko séddee waa Sëñ Amar Samb, ci la teg dellu si waat seeni loxo. Kon teg googu Sëñ Tuubaa waroon le 11 novembre 1902 bi ñu ñibbisee, mooy teg yi ngeen jàkkaarloo, muy barkeel boo xam ne ku nekk ngi ci barkeelu.
Ci ndigalu boromam.
Waaw, nga xam ne da ko ci tey sëñ bi mu koy war dana Yàllaa may digal, te Yàlla mi may digal façon Amar Samb la may digal. Sëñ Amar Samb moom doonoon ci magi Sëñ Tuubaa, ci bindkat Sëñ Tuubaa yu njëkk yi la bokk. Sëñ Amar Samb moom it mook sëñ Modou Gueye Jimmo yi seen ñaari ndey ñoo toppante. Sëñ Modou Gueye Jimmo yi mu siiw mi ngay dégg, soxna Masata Samb mooy waajuram mu jigéen. Sëñ Amar Samb, soxna Anta Samb mooy waajuram mu jigéen. Soxna Anta Samb ak soxna Masata Samb ñoo bokk lépp. Mook sëñ Masamba ay doomi ndey lañ. Ne sëñ Masamba dana Isa Dieye Fatiloo ant Isa Dieye Fatiloo xari bàcc ante Yàlla jaxeet jang. Sëñ Amar Samb nga ne Anta Samb Fatim Diagne Marema Diom Ndumbe Fall jaxeet jang. Nga xam ne mook sëñ Masamba ci jaxeet jang lañ dajee.
Ñoo bokk benn
Looloo tax ñoo bokk benn maam, ñoo bokk ay doomi ndey lañ, ñoo bokk meen, li ñuy wax meen. Moo tax sëñ Masamba bu daan gañee si sëñ Amar Samb ci dëkkam boobu di Càmben, mboolem lu ko taalibe yi siyaare bu noppee day yëkkati lépp rek bàyyi mu wàcc, mu ne sëñ Amar joxaat naa la ko addiya. Kon kooku mooy sëñ Amar Samb, doon ci magi Sëñ Tuubaa yu mag yi nga xam ne sëñ bi fu ne jaar na fa ak moom. Moom Cheikh Amar Samb mi ñuy waxtaanee. Am na ku ñuy wax Modou Naak Caam, bàyyi ko woon na fii ci Sénégal dem Mauritanie ngir jaayante ak Sëñ Tuubaa. Bi mu demee sàqum ñett la yoroon. Bi mu demee sëñ bi ne ko xoolal ci fere yi ku ñuy wax Amar Samb, boo demee nga jox ko sa bopp, boole naa ak moom, lu mu la digal maa la ko digal, lu mu la tere maa la ko tere, boo amee ngërëm moom am nga sama ngërëm. Sëñ Modou Ndak Caam laajte ba gis sëñ Amar, mu jaayante ci moom, mu bëgg a jaayante ci moom, ne ko sëñ bi moom moo digal ma jaayante. Sëñ Amar daa doon koo xam ne lépp lu muy def rek da ciy am lu wóor, ndax Sëñ Tuubaa moo ko yar ci loolu. Mu dikk laaj sëñ bi, sëñ bi xamal ko ne ko nag maa ko digal, ndax ni ma war a dundalee Modou Moustapha ak Mouhamadul Fadal loolu naa la war a dundalee, na jaayante ci yow sàqum ñetti moom tamit lew na la doom mën ko jël. Kooku mooy Cheikh Amar Samb. Loolu la war a njabootam yëpp dañoo jaxasoo njabootu Sëñ Tuubaa. Ñaareelu xalifaam di Cheikh Mamadou Samb mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Cheikh Amar Samb. Cheikh Mamadou Samb moom la Sëñ Fallou yëkkati njabootam muy Cheikh moom Cheikh Mamadou Fadal jox ko ko. Cheikh Mamadou Samb moom mooy waajur Cheikh Abdou Lahad mii toog.
Ñu woon sëñ bi ay kaamil.
Waaw, nga xam ne bindal na sëñ bi ay kaamil ay yoon, Sëñ Tuubaa moo ko sol Alxuraan ci lu wér, loo xam ne Sëñ Abdou Lahad mii xam ne ci lu wér. Kon kooku mooy Cheikh Amar Samb mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku ci bis bi mu bokk ci magi sëñ bi. Bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne daa am loo xam ne dafa néew lool, ndax suñ borom moo ne inna Allaha la su fadli ala naas walakin aksara naas la yaskurun. Yàlla bërëm ngëneel la ci doomu aadama yi, ndax lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk, waaye nag walakin aksara naas la yaskurun, lu ëpp ci nit ñi duñ sant. Sëriñ bi suñ borom defal ko loo xam ne defalu ko ku dul moom, ndax sëriñ bi nee na li tàmbalee jaysas ba talsas, sëñ màggal gi talsas la ko digle, ndax nee na min jaysasin li talsasin xawaytu fillaahi wa rasulu ma nawaytu. Jaysas mooy 1313 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy 1895 gu siiw gi nga xam ne ci la bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof, dayeeg tubaab bi Jeewal ngir tukki ngir liggéeyal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax la ma waxoon mooy sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafiyan li xam wa an akuna xaadiman fi daw mi. Yàlla dafa namm ci man maa am ci moom dara joo xam ku dul man doo ko am, dara jiiti taalu wala sa tan xafit wa man naxaa mi ne la war a xaf di xufit. Sama dara yëkkati ko, ku bëgg a yëkkati Yàlla suufeel la. Ak it maramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, képp koo xam ne ku bëgg lu baax nga rek ci Sëñ Tuubaa nga bokk.
Cerno jooji.
Ndax ba muy liggéey liggéeyalut woon murit, waaye jullit yëpp la doon liggéeyal.
Wallaay.
Waaxir naa yaa rabbana bil xidma la wax lil muslimina abadan warahma. Yow suñu borom nañ ñu xiir ci liggéeyal jullit ñi ak yërmande joo xam ne day bàyyi ko ci ñun di dem ci ñoom. Kon bi muy liggéey ñëpp la liggéeyal.
Irham jamial wara.
Waaw, in xam jëmee xala wala la waxoon ijar rajo ilaa xawmi saadatna wala tafina yow ma jëmal xam niirana. Sëñ bi kon loolu la woote woon. Bi mu tukki it mu nekk tukki boo xam ne tukki bu metti la, tukki boo xam ne coono yu ne dañ na ko fa. Nga xam ne sëñ bi bi mu ñibbisee teewul mu kon ne nekk ci loxoy tubaab bi. Ndax sëñ bi bi mu ñibbisee le 11 novembre 1902 1903 lañ ko yóbbu Mauritanie.
Wallaay.
Li ñu ci jublu woon booba mooy gis nañ ne nit ku weex tegul fenn nit ku ñuul, waaye ba mu demee naaree ci boppam moom ñoo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, def ci moom ay diwaan yoo xam ne kenn xamu nu mu toll.
Xam na wallaay.
Ba Seex Sidna Seex Ahmadu Nihmatun awlaha haasihil xalaay kullaha mawlaha.
Wallaay wallaay.
Sëñ Tuubaa xéwal la goo xam ne Yàlla ko xéwal mbindeef yëpp. Nga xam ne sëñ bi doone murit, doone xaadir, doone tijaan, doone layen, sëñ bi képp kuy mbindeef ci moom nga bokk. Ndax sëñ bi ba muy ñaan kat ñaanul sa jullit yi kese de, waaye dana irham jamiihal wara bi ne suñu borom yaa maalikal mulki yaa man jàllaan xawadin, yow mi nga xam ne yow yaay buuru buur yëpp, yow mi nga xam ne màgg nga wuli fayantoo, yow mi nga xam ne yaay yoro dolo yëpp, yow yaay borom xudra, yow yaay borom irada, irham jamiihal wara, yërëmal mbindeef yëpp.
Alhamdulillah. Ñëpp.
Kon sëñ bi mbindeef yépp ko taxoon a jug, boppam taxu ko woon a jug.
Si maamu wara. Wallaay.
Bu doon boppam sëñ bi mën naa bañ a jot ak tubaab yi dara, ndax sëñ bi li tubaab yi soxla muy àdduna sëñ bi soxlawu ko. Sëñ bi li sëñ bi soxla muy yàlla tubaab yi soxlawuñ ko. Kon boo xoolee ci saahir ni sëñ bi tubaab yi mën nañoo bañ a joti dara, waaye namm gi yàlla namm nag sëñ bi ram xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax sëñ bi yàlla boole ko tubaab yi. Moo tax mu ne wa sababu xaybatil bahida anna Allah tabaraka wa taala arada fil asal ana kono safihan li jamii tilamasati wa xaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi xulubi xaafu minni fa faalu ma faalu li ala akuna mutanasiran li annani law tanassaru la daxul naara walakin wala yaasu billah walakin hasamani llahu min kulli ma lam yad li bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yàlla daa nam ci man ma tax ma ramm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu dugal ci xol tubaab ñu ragal ma, tax ñu def lu ñuy def, moo tax ma am lante ak ñoom. Waaye bu dul woon loolu sëñ bi mën naa bañ a amalante ak ñoom. Sëñ bi ñu gisee 1902 1903 ñu yóbbu ko Mauritanie Gànnaar, mu am fa 1903 ba 1907 muy juróom, muy ñeenti at wala juróomi at, am na fa ñeenti at. Bi mu fa jógee ñu yóbbu ko Thiène Jolof 1907 ba 1912, 1912 ba 1927 mi ngi ko nekk Njaareem. Njaareem nag fa la sëñ Tuubaa diglee màggal gi, ndax wax naa la natt yi daan dolliku at mu jot fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar, natt yi daan dolliku. Waaye 1921 di xaama talsasin di 1339 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko suñ borom xamal ne natt yu jeex na, léegi dama lay fay. Sëñ bi woo sëñ Modou Diaw Paxa, mu wool ko taalibeem bu ñuy wax sëñ Balla Faali Jeng. Sëñ Balla Faali Jeng la sëñ bi jox ndigal ne ko nag na wax taalibe yëpp ne leen bis bii kat bu delseetee képp koo xam ne sa mbég nag ma ci sant yàlla. Fekk na ku ñuy wax sëñ Moulay Bousso, ñu gën kaa min ci sëñ Moulay Bousso, ñu koy wax sëñ Mawlaaye Bousso, di doomi sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ bi yoroon ko ca Njaareem. Am na magam ju ñuy wax sëñ Moodu Bousso. Sëñ Moodu Bousso moom am na soxnaam suñuy wax sëñ soxna Umu Si. Soxna Umu Si moomu yëg na ne sëñ Moodu Bousso mii kat am na addiya yu muy yónnee Njaareem ngir jox ko sëñ Mawlaaye Bousso, sëñ Mawlaaye Bousso joxal ko ko sëriñ bi. Soxna Umu Si moomu addiya mu boole ci aw bëy.
Wallaay.
Bi mu egsee sëñ Mawlaaye Bousso jël addiya jox ko sëriñ bi. Nee na bi mu joxee sëñ bi addiya jooju, sëñ bi da ko xamal ne ko bëy wi dafa bëgg mu soppil ko ko am xaaf. Boo duggee ci internet da kàddu sëñ Mawlaay Bousso ci boppam ngay dégg ni mu koy nettali, moom sëñ Mawlaay Bousso moo di ko nettali.
Waaw, moo ko
Nee na sëñ bi ne ko dama na ko soppil am xaaf. Sëñ Mawlaay Bousso ci boppam moo nettali, nee na moom mu dem mu yónni ndaw la ne ko mu dem ci fa nga xam ne fa la séeréer sa daan dajee ngir di jaay gàtt yooyu, mu soppil ko ko am xaaf. Nee na mu soppil ko mu xaaf. Nee na sëñ bi ne ko bu bis bi ñëwee, nee na diggante boobu yeggul, bis bi ñëwee na nga ko lewetal, te boo koy lewetal na mel ne maa teew, nga defal ma ko ñaari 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 xaaj, danaa la wax ña nga ko war a jox ak lañ cay boole. Daa ne ko bis bi nag bu delsee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga di tàmbalee ci ginnaaw ba ci gilam nag ma ci sant la yàlla.
tabarkalla
Kon Sëñ Tuubaa musuta am lenn lu muy def di ci sàkku ndimbal lu dul bis bii. Sëñ Tuubaa bis bi rek la mosa wax ne maanaam lii dama cee lottu ngeen jàppale ma ci, muy bisu màggal gi.
tabarkalla.
Waaye lu dul bisu màggal gi sëñ bi moo ko defal boppam. Tukki bi nag metti na, fu lu ne dañ na ko ci, waaye daa tukki liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu mag la ba noppi indi njariñ leen jariñu leen.
Moo leen njëriñ, waaw wallaay.
Kon Sëñ Tuubaa képp koo xam ne mbindeef nga rek xam nga ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul rek sëñ bi liggéeyal na la.
Saa nafin bi laa dara.
Waaw, saa nafin bilaa darar wallaahi yanturuni wal xalqu tatbaxuni fil bari wal bahri saa nafin bilaa darar.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon Sëñ Tuubaa mooy saa nafin bilaa darar ak lam an hu maalam yëfadi musuma jublu lu am njariñ.
Nafaxan yow bi yan
Kon suba Sëñ Tuubaa njariñee kese la, képp ku yàlla nam ci yow yiw rek da nga nangu sëriñ bi.
nafaxan nafaxan yow bi yan faxul wara.
Waaw waaw, nafaani wa bii yan fa yàlla jëriñ na ma te ci man lay jëriñee mbindeef yi.
Jërëjëf maam Thierno Samb, wax dëgg yàlla am lépp rafet na, mat na.
Barakallah, masha Allah, masha Allah.
Li nga wax de amul dara luñ ci mën a teg, muy liggéeyu Seexul Xadim bi ku ne gis na ko. Moo waral ca suba la ñu fabu woon ba tey bëgg a yegg si fii, mënuñoo fexe sax ba yegg si, ndax ñaan bu nangoo rek day daal di sonal borom. Te it kenn ku nekk xam ne ne ñaanuk Seexul Xadim gi nangu na, saawaan na, baawaan, ñépp joti nañ ci. Li mu waxoon ne maanaam ajuru la si nasaan yi walam yatub saqaawatan taddumu fi umil kutub. Loolee mooy comme li nga leeraloon rek, képp koo xamante ne si ne yaa ngi xëccoog man dara su teg texee di suñu borom bind na ko ca ndey téere yi te doo seetu ko fal. Loolu liggéey bi Seexul Xadim la boo xam ne lépp bëggoon a baaxee jaam ñi rek, ba tax na leeral na leen ci lépp lu mu leen war a leeral. Ba tax na kon xam naa dañ lay jox rek nga jox sa kàddu yi tàggatoo, ndax ñii te xam naa am na waa personnel bi am na fu ñu war a dem fu baree bari ngir kenn ku nekk feeñal fa yéeneem. Te it mbir mi day loo xamante dañ koy yaatal ba nga xam ne kenn ku ci nekk dana ca def, ndax dañu li duuf ci nag wi lépp xëjandoowut ci cin li, waaye li nga xam ne si ne munta ñàkk rek danañ ko ci xaj-xajal. Looloo tax ñu jóge fële ñëw, daanaka ba ñëwee ci yow lañ njëkkeegun. Kon nga daal di def sa kàddu yi tàggatoo, ñu sant mbooloo mi. Sëñ Maam Thierno, kon jëlal kii, jëlal wax kaay go nga def sa wàllu tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi de xam naa ne du leen lu santaat yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, santaat Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ku ci yàlla boole tawfeex la.
Ndax suñu borom bu ko neexoon mu nga feeñee ci réew moo xam ne sax lislaam sax dafay tumuraanke lool, waaye Yàlla tawféex gi mu la njëkk defal mooy tawféexu nekk ab jullit, dolliwaat la tawféex joo xam ne nga bokk ci Sëriñ Tuubaa, defaat la tawféex joo xam ne sa maam bi Sëriñ Tuubaa wootee, sa maam nangul sëriñ bi, ànd ak moom liggéeyal ko ba am lu mu la fàggul loo xam ne boo yëgee ne lii kat sa maam fàggul na loolu, mën nga caa liggéey ba am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu dañ ciy sant bu baax, di ñaan bis bi lépp loo xam ne rek nit mi ngi ko fi indi muy saafara, muy jàngoro joo xam ne jàngoro ju mën doon, muy jàngoro saahir wala baatin, Yàlla na ko Yàlla saafara. Di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñëwoon nañ, Yàlla na Yàlla delloowaat ci jàmm te Yàlla nangul leen, ndax bis bi moom bisu ngëneel la, bisu sant la. Jàng alxuraan, jàng xasida, berne, loolu mooy bis bi. Tey ci ngeen ñu fekk, waaye it yéen it ngeen amaat ci yeneen tawfeex joo xam ne tawfeex ju kawe la, mooy lu sëñ bi jëfandikoo muy teg gii, Yàlla defal leen tawfeex ngeen mën cee laal seen loxo, yéen barkeelu ci. Kon yéen amaat ngeen jeneen tawfeex goo xam ne tey seen màggal sëñ bi defalaat na leen jeneen tawfeex joo xam ne wuute na ak yeneen màggal yi ya tegoo, ndax teg gii Sëñ Tuubaa moo ko waroon, tey ngeen fas yéene te teg seen loxo barkeelu ci. Kon jàpp naa lu ci waay ñaan suñ borom dana la ko defal. Kon tàggatoo bi mooy maa ngi leen di yóbbante ay kàddu ci sama xarit Seydou Sow, mu doon ku baax, doon jàmbaar, doon koo xam ne ku maanaam patriote la, maanaam doon koo xam ne ku fonk ku fonk ku fonk ku fonk ku fonk réew mi la, ndax lim créé ci emploi kenn xam nu mu toll. Nga xam ne jàmbaar na jàmbaar goo xam ne état sax day orienté ay élèves ci école formation professionnelle bi nga xam ne moom la yor ci Dakar, ci béréb yi fasantikoo. Nga xam ne démb rek jokkoo nañ maa ngi moom, ay xarit lañ yoo xam ne képp koo xam ne xam nga ma sama diggante moom daam mi mën na ko seede. Moom danaa ma télé bi amoo ci frontière, yow saa yoo ci soxlaa rek jëru ngay jaar ci man. Tey bureau fa ma ko fekk ci bureau tamit lu mu xat-xat, donte daa am ay gan yoo xam ne dañoo jóg bitim réew it, su yëgee ne maa nga fa, du ma fa taxaw di xaar bañ nopp ci ñun ñu ko. Kon loolu dañ koy sant, di ñaan télé bi Yàlla def ko ak télé bu mag moo xam ne day dem ba bitim réew, fii ci bitim mu nekk lu international, nga xam ne du nekk lu national waaye day dem ba daj àdduna bi yëpp. Ndax yéene ji nga xam ne am na ko ci réew mi kat, wax dëgg Yàlla yéene ji kawe la, te loolu ma ngi koy feeñal Kër Massar gi nga xam ne fa la bokk, fa la féete, ak ci yeneen gox yi nekk ci Dakar yëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex, defal ko ndam yu kawe, ba it école bi ni mu ko indee yaatal ko ba indi ko Touba, ngir xale yi nga xam ne dañoo fas yéene jàng ci wàllu faj, mu formé leen ba dëkk bi képp koo xam ne yittewoo nga wàllu faj, Yàlla dimbal la doo yëkkati say jéego di dem feneen. Loolu Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam incha allah rabbi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di leen yóbbante ay kàddu ci moom. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax biñu leen xamee yàgg na, gis nañ ne ay mat ay ndaw yu mat ndaw ngeen, ndax kat xam nañ ne Seydou liggéeykat la, ku ànd ku mënta liggéey doo ànd ak moom, loolu moom xam naa ci dara. Tey biñ leen ràññee ci bërëb yi léegi ci liggéey lañ leen xam. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, defal leen ndam, defal leen suñu borom defal leen seen yëfi bopp it mu gën a yaatu. Ñu ngi leen ñaanal bu baax, di leen sant, di ñaan jéego yi dem yeeg dikk Yàlla na ko Yàlla def ay tuyaaba. Di ñaanal Cheikh Abdoulaye Samb mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu lépp, yéene ju sell ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam, liggéey Cheikh Amadou Fadal, liggéey Cheikh Amar Samb, Yàlla na ko ci suñu borom defal ndam lu kawe. Mu doon ku baax, koo xam ne ku am yitte, koo xam ne ku noppal ay magam la, ndax da nga xam ne maam yitte yan bi nga xam ne moom la Yàlla teg ay magam yëpp moo ko weefal, ndax ndaw la lu mat ndaw loo xam ne tanga xam lu leen ci daara, lépp lu ñu war a dox dana leen ko doxal, te def ko ngir kenn ku dul jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay, Yàlla na Sëñ Tuubaa kattanal ngir yàgg ko fekk mu yàgg fi loolu te wér, ba yéene ak naale yi nga xam ne moom la maam yi amoon lépp rek Yàlla na ci am lu kawe njortam, liggéey ay naale maam ba naal ay naale boppam, te lépp Yàlla mottali ak barke Cheikh Khadim. Ñi ngi jégalu bu baax, ñu ngi uriidu illa islah masara ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf sëñ Diouf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno. Kon xam naa dañuy lay présenté ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi rek. Mu mel ne El Hadji Gora Sène moo nekk nii, moom lañ ànd, El Hadji Gora Cissé, maa ngi jégalu, El Hadji Gora Cissé moom lañ àndal ak ku mel ne Dame Traoré mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Lil Salaam moom it mi ngi ànd ci liggéey bi ak Buuna mi nga xam ne moo yor wàllu caméraman bi, nga xam ne mi ngi liggéey lu rafet ci biir dëkk bi ak papa sëriñ bi. Ñuy sàkku ñaanal leen bu baax, ñaan boole nga boole ñu ñaanal bu baax a baax a baax, ñaanal li nga xam ne mooy IM Télé fépp foo xamante ne si ne télé yi ñi nga fay yegg mu egg fu kawe njortu. Di sant Sëriñ Seydou Sow mi nga xam ne mooy directeur télé bi, tey lépp mi ngi koy liggéey. Mel na ne moom Elix Santé sax mi ngi ci biir dëkk bi, nga xam ne ci wàllu paj lay liggéey, tasaare na leen ci biir dëkk bi lépp, ñi ngi jàppale askan wi ci wàllu wér-gi-yaram ci lépp luñ man, nga xam ne bépp loo xamante ne si ne mën na ko ci wàllu jàppale ci liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba bi rek mi ngi ciy def kemtalaay kàttanam, ndax du équipe bi rek, ndaxte waa Elix Santé fenn fu ne ña ngi fay dugg dem ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu di fésal li nga xam ne mooy liggéeyu Cheikhul Khadim bi.
Loolu ci la ñu taxaw ànd ci ak sëñ Dame. Bu ko defee kon ñu ngi nekkoon fii ci kër maam Amar Samb, nga xam ne kenn la ci njabootu Seexul Xadim gi, kenn la ci jàmbaaru Seexul Xadim yi ñëw di taasu ci barke bi. Cheikh Abdou Lahad, kon xam naa du ñuy def lu dul nga ñaanal mbooloo mi ñaan goo xay ñaanu xaas la nag. Télé bi lañ bëgg mu dem ca kaw, na tàkk jéppét, na tàkk dem ca kaw, fa télé yi dem na fa dem. Loolu nga xam ne ci sa barkeb maam Cheikh Mahamadul Fadal, ndax kat ba mu wootee bis bi dafa ala daw mel lool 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 lool. Cheikh Mahamadul Fadal lépp lu mos a teg loxo rek, loola moom kenn dootu ko wax, loola moom day daal di moom kenn mënatut a wax ne lenn lu ko gën a féete kaw am na. Kon loolu nga xam si sa maam Cheikh Mahamadou Fadal daana ko def, daal di koy def ci IM Télé, IM Télé dem. Sëñ bee ñu ngi koy siyaare bu baax, xam naa moom it Sëriñ Modou Samb ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi teewee liggéey bi bu baax, ngeen ñaan bu baax. Kon Cheikh Abdou Lahad, nga ñaanal mbooloo mi, ñaanal télé bi mu dem ci kanam.
Barakallah, jazakallahu khairan. Bismillah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ربنا إنا سمعنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا ما آتنا ولا تخزنا يوم القيامة وافتح لنا كل باب كنت فاتحه يسر لهم به الذي تعسر وكل ما يسرت وتيسر. هب لي مرامي يا وهاب دون حنان، هب لي مرامي يا وهاب دون حنان والتفي بسرا يا من أجاب من استجاب وهب لنا التيسير والفلاح في كلتا الدارين والنجاح، وهب لنا التيسير والفلاح، وهب لنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وترفعنا بها لك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.